Waaw, maa ngi leen di siyaar, di leen béggee bu baax a baax a baax.
Tey jii nga teew fii ci Monument de la Renaissance, fekkee victoire au Sénégal bi, seetaanandoo ko ak ñi fi ne. Naka nga gisee initiative fan zone bi déjà?
Waaw, lu rafet la, parce que nit amoon lu dul sa dëkk. Jël seen ay moyens di ko def seen dëkk, jël seen ay moyens pour bégal tey jii, xam nga, ñu fi nekk ñëpp. Kon dañ leen di ñaanal, xam nga, tawféex, parce que li ñu def nii moom, franchement dama ci kontaan trop. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla coupe bi ñëw, incha Allah. Yeah.
Nga seetaan tey match Sénégal, gis ne joueurs yi dernière minute bi surtout gagné nañu 3 à 1. Naka nga gisee tey façon match bi ñu joué?
Waaw, tey nag dama gis détermination, gis gars yi jël engagement total, gis gars yi, xam nga, doo am fulla ak fayda, parce que fii lépp fulla ak fayda koy def. Amul rafetal, amul garaaw garaawlu, fulla ngay indi ak fayda, gëm ni lii dama ko war a def, dama koy def. Te li ëpp solo mooy coupe bi, incha Allah. Yàlla bëri na sutura, Yàlla nañ ko Yàlla may, ndax Yàllaay may nag.
Bi ñu dalee commencé li nga xam ne mooy CAN bi ba léegi, gis nañ ne joueurs yi ñu ngi ñëw, gars yaa ngi commencé retrouver confiance bi. Est-ce que yaakaar nga ne nii ak rythme bi ñu nekk war nañu mën a jël coupe bi?
Pourquoi pas, war na mën a ne. Du ñu taxaw naan warul mën a nekk, war na mën a ne. Du ñu taxaw de par force tamit dañ koy jël, ndax ñu luy xew suba aussi xamuñu ko. Mais dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu ko, ndax suñu Borom mooy maye. Waaye incha Allah lu war a mën a ne la, te incha Allah Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Incha Allah. Suñu xoolee pronostic yi, ñu bëri ñu ngi xalaat ak yaakaar Sénégal ak Cameroun dellu si waat final boobu ñu raté woon, ñu rattrapé ko.
En tout cas daal, lu munti am mooy, waxuma Égypte, mais bu ñu amee Cameroun si lay gën a métti, pas su ñun de, si ñoom quoi, parce que Dañ ñu gagné final 2002, ñu waxaat ñu gagné ñu quart de finale, ñu toogloo ñu bu ñu mujjee def 2017 xaw ma, ba Sadio Mané di raté penalty bi.
Tax nga yaakaar ne?
Waaw, lépp bor nag, fay bor la. Waaw, ku ñu tooñ tamit dag ñu fay. Dëgg neexul, loolu laa gis. Ah waaw, ñu ne Cameroun daal laa bëgg man loolu laa bëgg. Waaw, man loolu laa bëgg, incha Allah ñu jël suñu revanche quoi. Yaa seen biir dëkk nag, lu neex.
Dóor Cameroun ci biir Cameroun maanaam.
Mais loolu lu Thiès war na mën a ne, mais ñun suñu équipe bi ñu yor war nañu mën a gagné ku nekk. Am nañ joueurs yi. Bés nag football mooy loolu, di nga ñëw nekk des fois sa jour, des fois nga may nekk sa jour, mais suñu équipe rek ñu nekk mun nañ gagné ku nekk. Franchement, équipe monde bi sax mun nañ leen gagné ñëpp.
Boo jàkkaarloo équipe nationale, am occasion wax ak ñoom ci saa si balaa final, lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy benn jour la, benn match la aussi. Joué nañ match yu ko ëpp, li ñu weesu moo gën a metti. Léegi nag lii ku ne jaar na fi ñaaxu ko, ndax ñoom ñaaxoon nañ ko, am nañu ko si ñaakoon, ñoom Sadio Mané, Gana Gueye, ñoom El Hadj Diouf ñaaxoon nañ ko. Léegi nag li ñëpp di daw boobu ba tey, li ñuy daw boobu ba léegi nag yegsi na. Xam ni carrément lii ñoom dañu war a def seen bopp, ñu koy jël par force, te ñoom ñoo ñu gën a engagé wu, ndax ku xool joueur ni ñuy fubalee, xam ne ku si sañoon boo ñib si indi fi coupe daal. Te Yàlla bëri na sutura, te ñii ma gis, ah man am naa si ñoom yaakaar, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Jërëjëf, merci.
Jërë ngeen jëf aussi, bégee.